Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ca loola nag Assane la mel ni daal Mimi Touré, xaw ma ndax fan yii moom nag maa doon défendre nag borom musóor gu jekkee ak borom ñu laay kaaba gi nag, waaye war naa bàyyi président tout tranquille. Mimi jàpp ni daal faaw ñu wutal ko ab daal psychologue bu ko déglu, xool ko, ndax daal dafa mel ne traumatisme lay dund, mel ni daal xel mi dafa xaw a jaxasoo, ba tax na daal mu ni président dafa mel ni daal fi mu toll nii ku aaje woo wut ab psychologue la mu déglu ko, waaw.
Waaw, wut boo xamante ni dañuy mën a xool ñoom ñaar ñëpp rek.
Ay ñëwal ñëwal acca.
Ah, xam ne kat moom fi mu nekk nii, bi mu wëree campagne di xas opposition bi dal seen kaw, di xas opposition bi dal seen kaw, lu ne mu yàq leen ko, ñëw ba egsi toog si ensemble bi, ñu ne ko yow doo jiite, te jiite yaakaaroon ni day jiite. Boobu ba léegi dafa mel ne moom it dafa xaw a am problème daal. Waaw, dafa mel ne ba mu jógee foofu.
Parce que li muy tiiree ci président bi bari na lool.
Waaw, moom nag ni ma ko gisee nii, dafa mel ne daal dañ ne ko yow yaay féetewoo tiire, waaye yow féetewool di wax dal ci kaw président Macky Sall. Ndax man daal affaire bi c'est que daal yet boo dee xool daanaka si niñ ko journaliste yi joxe ñaari baat yu léegi lay doon, parce que dal bi ñaari baat dong lañ si wax.
Mooy
Mimi Touré nee na président Macky Sall temps jeex na. Du jël temps ni ko ah yow kat président Macky Sall gis nañu ni. Bi ñu
Non, am nay détails des fois gars yi supporté li ñuy supporté di titre bi lañ lay jox. Mais boo demee bu dee entretien dafay wax lu bari.
Entretien di si wax lu bari, mais musuma dégg mu wax si jafe-jafe yoon, musuma dégg mu wax si jafe-jafe courant bi, wala boog luyaas bi, wala boog ñàkk faju gi nekk si àll beeg yooyu yooyu. Mais ay détails, ay yaa waxoon troisième mandat, ay détails yaa defoon nii, yaa defoon na affaire yooyu, saari détails yooyu xam ne soxla wuñ ko daal.
D'accord.
Buñ fexee ba lijjanti ko, na doon ko aay mu xoolal ñu leen ñoom ñaar ñëpp ba xam seen tolluwaay lan la.
Mais xool gi yow moom.
Xool gi moom mënut a ñàkk ñoom ñaar ñëpp, ginnaaw moo ko bëgg. Moo du xool suñu président rek fi bàyyi moom, loolu duñ ko nangu.
Président kay wax dëgg Yàlla Assane mi ngi ci forme.
Ah déet, loolu moom nga koy wax de moom.
Déet, yow laay wax.
Déet, man kay dem man damaa ànd, dama ne ko sunu président.
Mais man ànduma ci xool gi, yow nga ne nañ leen xool ñoom
dama ne duñ nangu ñuy xool sunu président di ko fa bàyyi moom, nañ leen xool ñoom ñaar ñëpp.
D'accord Alaaji Mimi daal fan yii daf mel ni daal Mimi xaw ma lu xew daal, mais mi ngi tiire rek. Waaw, mi ngi tiire tey nag fii la génnee na faaw daal ñu boole ko xool psychologiquement daal.
Waaw, loolu de Mimi mooy ki ko ñemee wax, waaye defe naa ni réew mi yëpp am na loo xam ne seetlu nañ ko moom, loo xam ni pareen saay sax gars yi dañuy demander ay question, parce que président bi mu waxee barki Dembo Ndiaye, dëkk bi yëpp li ñuy laaj mooy président lu muy mer. Loolu la nit ñi di laaj, kon donc nit ñaa ngi poser ay question. Biñ ko gisee mu wax ca Kaolack ak Ahmed, nit ñi wax nañ ko kii. Biñ ko gisee tamit ni nga xam ne noonu la def ay ñoñam ci conseil des ministres ba na mu waxee ak ñoom. Nit ñi ñi ngi demandé naan lan mooy problème bi. Chaque jour ñi yaa ngi gis nit ñaa ngi demandé ne waa président lan mooy problème am. Ñenn ñi sax dem nañ ba ne lii problème am mooy dafa tayle li nga xamante ni bii mooy troisième candidature am. Bi mu ko taylee ba noppi gis ni dara xewut, mu téye Ousmane Sonko jàpp ko dugal kaso, ñu ne ko woon day am luy xew, dara xewut, Loolu bokk na ci li nga xamante ni moo ko jaaxal, parce que nit ñi ñooy jéem a interpréter lii ñuy gis. Lan moo tax yëf yi demee nii?
Maanaam dafa am yu bëri yu fi xew.
Waaw, maanaam dafa am yu bari yu xew. Léegi nag bon, mu boole naqaru dematut, doonatut candidat, jeexal. Affaire baa ngi ñëw, war naa joxe lenge yi nga xam ne moom la tee ki mu jàppoon ni yëf yi dina métti, boo yi génn ci mbedd mi naan ñun xeexuñu, tranquille la ñu def.
Waaw.
Wëlbatiku lañ doon bañ ci wàllu parrainage bi, daal di bañ ñu kii ko, maanaam nit ñi ni ñuy dajaloowee. Gars yi tuxal nañ affaire ba tey. Basirooy kii xam na ni bu dul Ousmane di Basiru.
Waaw.
Nit ñi moom ala kulli alin moom la ñuy topp, topp nañ ko ba pare. Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ni bii tey mi ngi tegu. Donc nag Mimi li muy wax nii nag moom naan lii lan la. Xam nga Mimi moom, ñun bu ñu xamee président it moo ñu ko gën a xam.
Waaw.
Parce que daan na toog ak moom, xam na ko ci xam yoo xamante ni bii nekk na ak moom, di gisee ak moom, liggéey na ak moom. Xam na nit ki. Tey buy wax moom peut-être mën na dem au-delà de ñun fi nga xamante ni fii fa la ñuy gisee. Parce que mën na wax ne ki ma comprendre woon, ki ma xamoon mu daan wax ak man, ki ma daan gis muy ànd ak dal, kii tey léegi nekkut. Comprendre nga. Donc foofu mooy fi nga xamante ni fii foofu la Mimi di waxee.
Kon daal yow nangul nga ko li mu wax.
Non, du, mais c'est que ñun moom, ñun ñëpp ñu ngi posé ay questions moom. Sénégal gi yëpp ñu ngi posé ay questions lu xew. Waaw, parce que président bu demee ba ne ba du ma nangu ak ni mu ko waxee ne du ma nangu kenn di yëngal réew mi. Te réew mi man fi mu toll nii kenn da koo yëngalut. Ah, xam nga am na yoo xamante ne bi tey bu ñu koy wax te yow gisoo lenn loo xamante ne bi mi ngi nuru loolu nga gis ni.
Waaw Alaaji, loolu waxin la rek, du ma nangul ko nangu ko yëngal réew mi, waxin la.
Waaw, mais non, ak façon bi mu ko waxee quoi, maanaam mel ni dafa am loo xam ni mi ngi xam nga nit ñi posé nañ ay question ne waaw dafa am lu war a xew lu président xam te xamuñu ko wala lan moo war a xew.
D'accord.
Ah, ba dee démb bi mujj mooy Ousmane Sonko moom nee na moom bu leen wuy benn provocation.
Xeexuma.
Waaw, donc nit ñi xeexuñu. Léegi nag lan moo xew? Loolu ay question la yoo xamante ne bii nag jàpp naa ni ki amee réponse bi mooy président, moo amee réponse bi.
D'accord.
Moom la Mimi laaj, defe naa ni mën na ko tontu. Ñu xool ba xam.
Yow amoo réponse bi.
Ah déedéet, awma réponse bi. En tout cas daal constaté nañ ay mbir. Mimi nag moom dem na ba au-delà de kii yooyu, romb na kii, parce que peut-être am na loo xam ne xamoon na ko ci nit ki. Te léegi gis na ni nit ki moom doxalee tut ni mu daan doxalee.
D'accord.
Voilà.
Kon mi ngi noonu Mimi Touré ak daal ak ñi mu doon àndal démb. Alaaji wax na ko, xëy na nit ki boo ko jegee dem ba ci biir nga am yoo gis, mën ngaa wax loo xam ne peut-être yow da nga caa am ay kii, waaye daal ñun président bi ñu gis daal mooy président boo xam ne daal mi ngi ànd ak xelam di liggéey, di dem di ubbi ay saal, di dem di inaugurer ay bërëb, di tukki, di dem di ñëw. Kon nag Mimi, yow laa daan faral, waaye bàyyil président fi mu toll nii moom jàmm la ñu bëgg. Incha allah 2 weer ci des maas mu wax na ko dégg, wax na ko dëgg, nañ koy neexal sàll ngaari buulu arwaar xawma lan gede, dégg naa ko ci, nañ ko neexal rek, 2 weer yi ci des bariwut.